Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi ne ànd ak Serigne Dame Diouf Lambaye ci seen bi ñuy wax Lambaye 28 TV, mu leen di indil ay waxtaan yu am solo. Kon sëñ Dame Diouf Lambaye, nga wax ñu li ñu indi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen siyaara, di leen ndokkeel, di leen xamal yëgal benn site boo xam ne Lambaye 28 TV la tudd. Képp koo xam ne bëgg nga xam jëmmi Serigne Touba ji, wala nga xam dara ci mbindu Serigne Touba, moo xam ci wàllu téere xam-xam la wala ay xasaayidam la, wala nga bëgg xam kenn ci mag yi, na nga ñu topp ci Lambaye 28 TV wala ak suñuy tafsirul qur'aniya ak ay boroomi xam-xam yoo xamante ni ñu ngi ci biir. Danañ jël yenn mag ci mag ñi nga xam ne ñoo ànd na Serigne Touba di waxtaane seeni jaar-jaar ak seen dund, ak ñi nga xam ne tamit ñooy magi réew mi, di kilifa yi diine yi ak kilifa yi aada yi, ak ñi nga xamante ni ñooy magi taalibe yi àndoon ak magi Serigne Touba yi, ñëpp daañu ci waxtaane incha allahu taala. Mu nekk Lambaye 28 TV boo xamante ni képp ku ñuy topp rek, incha allahu taala, sunu borom dana la kii daal bu baax a baax, nga xam ñi nga xamante ni ñooy ndaanaani réew mi, ak ñi nga xam ne dañuy dund alquran karim, bëgg xam alquran ak ayat alquraniya.